أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك. Kooku lu ko wasal wàcc na ci jaayante ka ca Hudaybiya de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ne gént na ak gént, ànd ak saxaaba yi jëm Makka, ñii ñi ngi watu, ñii ñi ngi duufu, ñii ñi ngi lot seeni gëlëm. Mu nettali ko saxaaba yi gént ak yonent bi nag wax yu la. Bi mu ko waxee saxaaba yi nag, ne leen dañuy dem Makka de. Mu départ moom yonent bi ànd ak 1300 wala 1400 wala 1500 ci li gën a wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne Makka, génne Madina ci atam 6 ci hijriya pour bëgg a umra de. Bi nga xamee ne nag dem na ba agsi ci Hudaybiya, diggante mook Makka benn escale rek moo ci dox. Mu yónnee ca Qurayshi, ndax yonent bi kilifa la te bëggut a bett waa Makka, te mën na leen a bett ñi teg ne dafa ñëw pour songu leen. Ba mu ñëwee nag ba nga xam ne benn escale rek moo dox diggante mook Makka, mu woo Seydina Omar ne ko: "Kaay ma yónni la ca Makka, nga dem wax leen ne leen damaa ñëw pour, ñëw ma pour xare, ñëw ma pour def dara, damaa ñëw rek pour màggal néeg bi de." Omar ne ko: "Yaa Rasulallah, inni axaafu Qurayshan ala nafsi wa laysa biha min bani Addi ahadun yamnauni, wa qad arafat Quraysh adawati iyaha wa ghilzati alayha, walakin adullaka ala rajulin huwa a'azzu minni, Usman ibn Affan." Seydina Omar ne ko: "Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ragal naa ci sama bopp de, ndax foofu benn amul benn képp kenn ku ma mën a tere foofu de ci sama gaño gi. Te Quraysh xam nañ ni ma noonoo ak ñoom, xam nañ sama xiis ci ñoom. Maanaam man duma leen yërëm, dama tàng, dama naqari deret. Kon daal dinaa la tegtal góor goo xam ne moo gën a tedd de, moo ma gën a tedd, mooy Usmaan ibn Affan. Yónni ko, boo ko yónnee moom nga wax ko li nga bëgg, dañ la ko wax, moom bu demee dana leen ko mën a jotal de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo Seydina Usmaan ne ko: "Demal ma Makka nga wax Abu Sufyaan ne ko ñëw moom ngir xare, waaye damaa ñëw rek ngir ziyaare néeg bi ak màggal ko ak ormaal ko de." Seydina Usmaan génn daal di dem Makka. Ba mu demee ba dugg biir Makka rek, mu dajeek Abaan ibn Saïd ibn al-Asi. Mu wàcc daabaam, yéeg ci daabaam, mu ànd ak moom, ànd ak moom ba àgg ci Abu Sufyaan mi nga xam ne mooy buuri Makka, ndax boobu Abu Jahl dee na ca Badar, ñu fal ko muy buur. Mu ñëw wax leen ne leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yónni. Dafa wax ne dafay ñëw pour màggal néeg bi rek, waaye ñëwul pour xare de. Ñu ne ko: "Yow moom may nañ la nga war Kaaba gi, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mayuñ ko mu wër Kaaba gi de." Usmaan ne leen: "Kaaba guñ aay yonent bi, Usmaan amul ci soxla de." Bàyyi mi ne tegginu na ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag bi nga xamee ne mi ngi wax ak ñoom di wax ba coo jug, ñi siiwal ne Seydina Usmaan rey nañ ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ci loolu, mu ne daal di yëkkati loxoom bu tedd boobu, ndeyjooram bi, teg ko ci loxo càmmooyam ba, ne Usmaan jaayante na. Gaay yi de, kuy jaayante ñëw leen, su fekkee mbir mi niñ ko waxee dëgg la, kon duma dellu mukk lu dul ñoom ñëpp dinaa dugg Makka rey leen ñoom ñëpp. Saxaaba yëpp jaayante dee de, ñoom ñëpp jaayante ne nangu nañoo jaayante yonent bi, kenn du daw, daneen jaayante 1400 wala 1500, ñoom ñëpp ñi jaayante de. Bi nga xamee nag Quraysh dégg nañ loolu, ñi tiit ragal mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daldi yónnee ci ñoom aw góor de pour mu yéwénoog ñoom diggante moom yonent bi. Bokk na ca Urwatu ibnu Mas'ud as-Saqafi, amiru Taif, ne leen: "Bàyyi leen ma dem ci góor ga, Wax ak moom, waaye bu ma dellusee bu leen uuteeg man ci sama xelaat de. Laa tuxaalifuni fi ra'yi ra'aytuhu lakum. Bu leen uuteeg man ci benn xelaat boo xam ne wax naa leen ko. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom buuri Taayifa, muy Urwatu ibnu Mas'udin Athaqafi de. Ba mu ñëwee fekk Mughiratu ibnu Shu'bati, doomi mbokkam, mooy garde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan garde. Mu ñëw nag ci bés boobu, ba mu ñëwee fekk doomi mbokkam moom di garde yonent bi, ma nga bocci jaaseem taxaw tiim boppam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aadaay buur, buuri arab seen aada mooy booy wax ak buur, sa moromi buur, loo xam ne daf laa itteel lool, da ngay xëcc sikkinam bi, da ngay xëcc sikkinam bi mën a wax ak moom. Bi mu ittewoo pour jël loxoom bi pour téye sikkinam yonent bi rek, pour xëcc ko wax ak moom rek, Mughira ibnu Shu'bati daal di ko dóor jaaseem ji de, ne ko sa loxo bi buy tegu, buy jege sikkinam yonent bi rek ma rey la de. Mu ne aa, kii kan la? Man haza, kii kan la? Ñu ne ko kii Mughira ibnu Shu'bati la de. Ñu ne ko yow xurijkat bi yaa bon, pourtant bor ba tey yaa ngi ma yoreel bor, sa bor bi ma yoreeloon ci jaahiliya ba léegi fayagoo ma ko, di ma fayee lii. Aa, ñu ne ko yow laal ko rek. Ñoom bu yonent bi taxawee, ñoom gisatuñ kenn de. Mu xool setantal saxaaba yi, xool leen, xool, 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 ba Yàlla defal ko jàmm. Mu ne yaa Muhammad, ana ma raaytu rijalan lil harbi, haulaai masakin ijtamau hawlaka li yaakulu indaka faqat, laysa indahum ma yaakuluuna, ida daqalta harban tafarraqu anka de. Yonent bi, ah yow Muhammad, gis nga ñoom gëmuñ ne yonent bi Yàlla la, moo tax Muhammad rek lañ koy wax, dañ koo jàppee nawle, fekk du seen nawle, raw leneen de. Ñi ne ko, Mughiratu ne ko yow Muhammad, ah nga kanaa du góor ñii rek moom nga yaakaar, góor ñi wër la moom nga yaakaar ci xeex? Ñii ay miskin lañ yoo xam ne dañee dajee rek nekk ci yow pour lekk li nga yor rek, pour dañoo amul luñ lekk moo tax ñu nekk ci yow. Waaye gis nga boo duggee ci xare, ñoom ñëpp daneen daw bàyyi la fa de. Fekk Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mi ngi koy dégg. Abubakar ne ko Badara laata, xas ko, xas Yàlla mi ŋàññi ko. Mi ne waaw, kuy wax nii kan la? Ñu ne ko Abubakar. Mi ne ah, laytahu kaana ghayra Abubakar, ellanti koon ke mu nekk ku dul Abubakar, ndax Abubakar defal na ma teraanga goo xam ne ba léegi fayaguma ko ko de. Aaday arab, bu la sa mbokk defalee lu baax te fayagoo ko, lépp lu mu la def rek doo ko ko delloo de. Mu xool ndeyjoor, xool càmmooy, daal di dellu dem ci Quraysh, wax leen ne leen gisuma leen, gisuma ci yéen yiw, gisuma leen yiw ci xeex ak góor gi de. Inni zahabtu ila Faris wa laqitu Kisra, wa zahabtu ila Rum wa laqitu Qaysar, ma raaytu malikan muazzaman fi qawmi ka misli Muhammadin de. Haulaai laa yatrukuna Muhammadan abadan de. Mu ne leen gisaluma leen yiw pour ngeen xare góor gi. Dem naa Faris, dajeeg naa Kisra, gis naa nañ ko màggalee. Dem naa Ruum, dajeeg naa Kaysar, gis naa nañ ko màggalee. Waaye musuma gis buur buñ màggal ci aw nitam ku mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Musuma gis buur buñ màggal noonu. Ñii ma gis duñ bàyyi yonent Yàlla Muhammad mukk. Koo xam ne bu waxee ña ngay settantal waxam, dafay mel ni dañoo teg picc seen kaw ne leen ah, dañuy ragal picc mi naaw. Bu yonent bi di wax noonu la ñuy def, dañuy settantal wax ji. Bu waxee ba pare rek ñu topp lam digle de. Bu jàppoo ña ngay reyante ci njàppam gi pour barkeelu ci, ku ci am dara rek barkeelu ko de. Bu taflee ña ngi koy jël di ko raay seen kaw. Ah, kooku ku mel noonu niñ ko màggalee, gisuma kenn kuñ ko màggalee de. Waa Quraysh na ko ah, yow dama yow yambar rek nga, càppet nga, tappet nga rek, da ngaa ragal waa ji rek. Mi ne leen ragal? Ah, moom romb leen bi dem, ndax moom gis na moom lam gis. Xam nga mas samaahu kal iyaan, moom lam gis bokkut ak moom gis na de, te gaay yi dañoo dégg de. Noonu rek mu war waru waayam rek dem delluwaat dëkkam. 200 jàmbaar ci Quraysh yi, bokk na ci Ikrimatu ibn Abi Jahlin, booba tuubagut. Mu ñëw rek ànd ak 200 jàmbaar yi yëpp, ñëw daanu ci xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaalid ibn Walid ñëw jàpp leen de, jàpp ci ñoom 80, def leen jar-jar, indi leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee yonent bi ne leen ana la uridu qitaalan, xallu sabilahum, bàyyi leen, man bëgguma, man xarewuma, bàyyi leen ñoom ñëpp ñi dem ñi dellu de. Noonu nag Suhayl ibn Amr Fekk mi ngi jugee ko ci tukki. Mu ñëw, ba mu ñëwee jaar ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom ne ko Suhaylu, toskere ñeel na Quraysh, ne leen xare yi jeex na, xare yëpp jeex na, ñoom ba tey dañu di bëgg xare de. Man damaa ñëw li ngir ziyaare néeg bi rek, ziyaare néeg bi rek, jaasi yëpp ñi def leen ci mbar yi de. Bépp jéego bi ma jéego, jéego ma ko ci dara lu dul màggal néeg bi Yàlla bi de. Ñoom nag waaye bëgguñ lu dul xare de, ñoom bañ nañ daal lu dul xare rek. Suhaylu daal di dem, jugee ko ci yonent bi. Ba mu demee ci Quraysh, mu solo leen lam jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko dellul, boo demee nga yéwénoo góor gi, waaye ji nga yéwénoo moom, ndax ñin bëgguñ xare ak moom, ndax fi mu ne sax tolluñ ci xare, waaye damal, ñin attanuñ xare, waaye damal rek nga yéwénoo ak moom de. Suhayl nag daal di ñëw, ba muy ñëw rek yonent bi seen ko ne sahula amrukum, innal qawma yuriduna sulha al-an. Mi ne mbu bam ko séenee rek gis Suhayl di ñëw rek, mi ne gaa yi kat bëgg nañ yéwénoo gaa yi. Gannaaw Suhaylu lañ yónni. Yonentu ku bëggaan xarfaan, ku bëggoon xarfaan la, waaye ku bañoon gaaf la de. Sahula, maanaam Suhaylu, baatab sahula, yomb gi muy firi, moo tax mu ne ñoom gannaaw yónni nañ Suhaylu rek, seen mbir yëpp dana yomb de. Gaa yi bëgg nañoo yéwénoo nag fi mu toll nii, ndax yónni gi ñu yónni Suhayl ibn Amr de. Ba mu ñëwee nag mu sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko mayuñ la nga dugg Màkka ci at mii. At mii daal doo ci dugg Màkka, ndax boo ci duggee Màkka gàcce la ci ñun, ndax dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na Màkka ci noteel, te lum yàgg-yàgg arab du waxtaanee mukk ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg na Màkka ci noteel de. Kon daal da ngay dellu ba meneen xat nga ñëw, boo ñëwee, ndax ñun bëgguñ laa gis. Boo ñëwee ñi génn suñ kër yi, nga bàyyi la ci dëkk bi 3 fan, nga def sa umra, nga def sa umra ba pare, nga génnaat dem, ñi ñi delluwaat suñ néegi de. Waaye nag ci charte di diit bi nga xam ne moom lañ bindi yéwénoo, moom lañ bindi téere bi, képp koo xam ne jébbalu na ci sa loxo ci diir bii, dañ ñu koy delloo de. Yonent bi ne waaw. Mu ne leen tamit képp koo xam ne murtad na ci sa saxaaba, delsiwaat ci ñun, duñ la ko delloo. Yonent bi nangu de. Yonent bi ne leen ba mu des jigéen. Jigéen moom bokku ci de, ndax jigéen bu xasee jébbalu rek moom xaraam na yéeféeri de. Ñi bind nag téere bi, yéwénoo bi, yaa Sidna Ali mooy bind. Mu bind bismillahi rahmani rahim. Suhayl na ko ñun laa naarifu rahman rahim, ñun xamuñ rahman, xamuñ rahim de. Comme li saay-saay bi doon wax Abu Jahl ibn Hisham, ba yonent bi waxee ne bismillahi rahmani rahim, jaamu leen kon Yàlla mi nga xam ne mooy rahman. Abu Jahl ne man de rahman, rahmanam yamaama rek laa ci xam, mooy Musaylamatul Kazzab. Xam nga rahman la tuddee woon boppam, waaye mu ñu oo ci Yàlla joo xam ne tey mu ne rahman, tey mu ne rahim. Yàlla ne tur yooyu yëpp turam la, boo ci oo rek turam la de. Bismika, bindal bismika allahumma, li nga xam ne moom la suñ bàyyi daan bind. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Sidna Ali na ko bindal bismika allahumma de. Mu bind ne lii mooy yéwén ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëm ci Quraysh de. Suhayl na ko déedéet, ñin nanguñ ne yonent bi Yàlla nga. Buñ nangoon ne yonent bi Yàlla nga, kon duñ xeex ak yow de. Bindal Muhammad ibn Abdullahi faqat, bindal loolu rek. Yonent bi ne wallahi inni rasulullahi wa in kazabtumuni fa ana Muhammad ibn Abdillah. Mu ne wallahi maa ngi gën ci Yàlla, man yonent bi Yàlla, donte weddi ngeen ma sax, man yonent bi Yàlla de. Waaye man Muhammad ibn Abdullahi, waaye Aliou bindal Muhammad ibn Abdullahi de. Sidna Aliou ne ko xawma ban loxo mooy effacé rasulullahi, waaye du loxo Ali ibn Abi Talib de. Baay bi ne foofu la Sufyaan yi jëlee ne adab moo gën topp ndigal. Bu la sa kilifa digalee loo xam ne, bu la sa kilifa digalee loo xam ne gis ne nga ñàkk koo def mooy teggin, nga ñàkk koo def mooy teggin de. Aliou li ko yonent bi digal mooy mu effacé rasulullahi, ndax yonent bi lu muy la mënta bind. Mi ne ko effacé ko, mi ne ko sama loxo bi du effacé mukk rasulullahi de. Yonent bi digal na ko ne ko effacé ko, waaye mi ne teggi na mooy ko muy effacé rasulullahi.
Moo tax bàyyi ne foofu la sufiyaan yi jëlee ne adab moo gën topp ndigal de. Yonent bi ne ko: "Waaw, wan ma fu Rasulullah gi toll," ndax yonent bi mënutoon liir lu muy la. "Wan ma fu mu toll." Seydina Ali ne ko: "Fii la toll." Yonent bi effacé ko boppam de, mu bind Muhammad ibn Abdillah. Waaye loolu amoon tàbbi na ci diggante Sidna Ali ibn Abi Talib ak Muawiya. Xissa ba dana ñëw ci kanam. Bi mu bindee di bind, Muawiya bind, Amirul Muminin Muawiya dana ko: "Déedéet, bindal Ali ibn Abi Talib faqat rek." Noonu nag biñ jaayantee ba pare, ba bind ba pare rek, Abu Jandal doomi Suhayl ibn Amr ñëw rek di jébbalu ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Suhayl ibn Amr ne ko: "Ci kii laay tàmbalee di, ci man lay dellu." Mu delluwaat ci moom de. Noonu nag bañ bindee téere yéwénoo ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku nekk rek na loj gëlëmam, hadiyu bi mu dikkee wat karawam, ñi delluwaat de. Wax na ko saxaaba yi, saxaaba yi ne tekk, kenn yëngatuwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug rek dugg nekk Ummu Salamata soxnaam, mu ne ko: "Man de wax naa saxaaba yi ne leen, wax naa leen ne leen nañ jug ñi loj seen gëlëm duufu, waaye kenn tontuwuma de." Ndax loolu nekkutoon seen aada. Ñoom bu yonent bi waxaan rek dañ koy def, waaye yonent bi wax na ñoom ñëpp na tekk, kenn yëngatuwul fu mu toog de. Bàyyi mi ne keroog xew-xew boobu jigéen moo ci génnee saxaaba yi. Ummu Salamata moo wax yonent bi, soxnaam la, ne ko: "Xam nga nooy def? Yow da ngay génn rek nga loj sam gëlëm, daal di watu rek. Boo ko defee ñoom ñëpp danañ ko def de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn rek, daal di loj gëlëmam, watu de. Ñoom ñëpp ñi def ko, waaye bañ koy def ñoom ñëpp ña nga mer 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 ba nga xam ne tuutee des sax ñoom mer, mer giñ may mer gin mer gin mer, ñi rayante seen biir de ngir mer. Ndax booba lu tax saxaaba yi bëggoon? Ndax saxaaba yi gëj nañ Makka, gëj nañ fa 6 at demuñ fa, te namu nañ Makka, seen njaboot yaa ngi ko, seen jabar yaa ngi ko, seen alal yaa ngi ko. Bëggoon nañoo dem Makka, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen ko, te ñoom demuñ daal, ña dugguñ Makka, dem ba dese ay kilomètres yu ndaw rek mënuñoo dugg. Loolu moo leen métti woon de. Seydina Omar nag ñëw ci yonent bi sallallahu, ñëw ci Aboubacar, ne ko: "Waaw, kanaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxutoon nañu ne gis na ci gént ñi dugg Makka?" Aboubacar ne ko: "Waaw, waaye ndax ci at mi la leen wax?" Mu ne ko: "Omar, taxool ak waa ji, bul wuteeg ndigalam, lum digle rek nañ ko def, lum tere ñu bàyyi ko rek. Loolu daal laa la gisal." Seydina Omar, waaye li yonent bi wax nii, loolu luy tabbi la na am de, la maxaalata de, dafay am force. Mu wa Omar moomut boppam, moomut boppam, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñëw ci yonent bi ne ko: "Yaa Rasulallah, yow yonent bi, ndax solo woon ñi ne gis nga ci gént ne ñun dugg nañ, daneen dugg Masjidil Haram?" Yonent bi ne ko: "Waaw kay, wax naa leen ko, waaye ndax ci at mi laa leen wax? Ndax ci at mi laa leen wax? Ndax ci at mi laa leen wax?" Sidna Omar daal di ko wax ci kaw pour génnee ñi nga xam ne seen xol mi ngi doon sikk sàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen: "Dégg leen kat, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax ci at mi la ñu waxoon?" Ñu ne ko: "Déedéet de, daf ñu waxoon daneen dugg Màkk de." Ñu ne dugg Màkk moom dana am, dana am insha Allah de. Omar wax yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam: "Alasna alal xaqi wal qawmu alal baatil?" Ndax nekku na ñun ñoo nekk ci dëgg, nit ñi yéeféer nekk ci neen? Mi ne ko waaw. Mi ne ko: "Ndax du ne yow yaay yonent bi Yàlla?" Mi ne ko waaw waaw. Mi ne ko: "Waaw, lu tax ci yéwénoo gi, ci jaayante gi, lépp loo xam ne lu suufe la rek ñi jox ñi ko, lépp lu kawe rek ñoom ñi jël ko?" Yonent bi wax Omar ne ko: "Ana rasulullah wala uxaalifu amrullah de, man yonent bi Yàlla laa te dama uteeg mukk ndigalal Yàlla de." Ci noonu nag bi loolu amee, loolu mooy yéwénoo ba de. Ibnu Abbas wax na ne, mu ne: "Yéen nit ñi, wattandiku leen de ak seen ak xalaat." Mu ne keroog yow mu Hudaybiya, bu fekkoon ne mbir mi si suñ loxo la nekkoon, lépp danañ ko delloo yonent bi, lépp lu ñu dikkee de. Gis nañ ay uute yu bëri, waaye gannaaw ga bit nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ñu waxoon loolu mooy jub de. Ndax jullit boo xam ne dafa murtat, demaat ci yéeféer yi, mi ne kooku amatul soxla ci jullit ñi, kon yéeféer la rek ko, ndax laa ikraa fi diin. Mu ne jullit boo xam ne dafa jébbalu, jébbaloom nekk dëgg, mu dëggu ci xolam, mu delluwaat ci Quraysh yi, delluwaat ci noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amaan na mën na faa fàggu ay soppi yu bëri.
Ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dugg ci diinam de. Loolu moo tax ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla te nekk biir Màkk te waa Quraysh xamuñ ko woon, bëri woon noonu, bëri woon nañ lool. Ba ñëwee nag dugg, gis ne yonent Yàlla ma ñi gis fekk waa Quraysh dañ daan wax ci yonent bi ay wax yu ñaaw, ay fen, ay nar, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Waaye bañ gisee ñooñu, ñi xam ne ñii kat kenn gënul leen de. Ci xew-xew boobu nag muy Hudaybiya, ci la Yàlla wàccee laay ji de, jaayante bi de. Buur ne laqad radiyallahu, gërëm na Yàlla, anil muminina, ci way gëm ña, iz yubayi'unaka, ba dinañ jaayanteeg yow yonent Yàlla Muhammad, taxta shajarati, faroon garab ga de. Yàlla gërëm na jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaayanteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Hudaybiya de. 1400 lañ wala 1500, ñoom ñëpp ñi jaayanteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla nee na gërëm na ñooñu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu jugee Hudaybiya di dem, ba mu demee ba ci yoon, ci la ko Yàlla jox ndigal ne ko damal Xaybar nga ubbi ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël raaya ji jox ko. Borom xadis bi nee na Aboubacar lañ njëkk jox raaya ji, mu ànd ak ay nit. Ba mu demee ñi damm raaya ji, gañe leen, ñi ñëw. Ba ci ëllëg sa mu jox raaya ji Seydina Omar ibn Abi Seydina Omar ak Seydina Omar ibn al-Khattab, mu jox ko raaya ji. Bañ demee ñi nax leen, gañe leen, dàq leen, damu seen raaya de. Ubbi wuñ tata ja ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gadan la u'tiyanna raayata rajulan yaftaxu llahu alxusuna ala yadi rajulan yuhibbu llah wa rasuluhu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ëllëg dinaa jox raaya ji koo xam ne góor goo xam ne dana ko ubbi, dana ubbi tata ji, Yàlla dana ubbi tata ji ci loxoom de. Góor la goo xam ne bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na ko de. Seydina Abubakar ak Seydina Omar nee nañ mosu ñoo mébét ak fal lu dul guddee keroog. Nee na nalawuñ ngir bëgg rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fal leen ko de. Ndax li mu wax ne góor la goo xam ne bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na ko de, sopp na Yàlla, Yàlla sopp na ko de. Biñ xëyee rek ñi ñëw, ñoom ñëpp ñi ñëw. Yonent bi ne ayna Ali ibn Abi Talib, ana Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib? Seydina Omar ne ko dafa wànnentu wànnentu woo xam ne jàppandiwul mu teew de. Yonent bi ne ool leen ko mu ñëw. Ñu oo ko mu ñëw rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabli ci badiya, mu mel ni mësta wànnentu de. Yonent bi daal di yëkkati raaya ji jox ko. Raaya ji ñu ngi ci bind bind bu weex, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mu jañ ko jox ko Aliou de. Mi ne ko bu ma àggee damay xeex ak ñoom bañ dugg ci lislaam. Yonent bi ne ko dalal de, boo àggee da nga leen di njëkk woo ci lislaam, buñ nangoo yaa baax na, buñ nanguwul nga laaj leen ngelaw, buñ nanguwul nag nga xeex ak ñoom de. Ci la waxee Seydina Ali ne ko Yàlla jubal ci sa loxo kenn mu dugg ci lislaam moo gën àddina ak li ci biir. Mu dem nag, Seydina Ali daal di génn rek, ma ngay gaaw dem ci dem Xaybar de. Ba mu demee ba ca tataay Xaybar ya, mu jël rek samp drapeau ba ci kanam tata ya de. Fekk benn jàmbaar buñ fa, benn jàmbaar ma ngi fa woon buñ doon wax Marhab, moom ak mbokkam, ñoom ñaar ñëpp ku nekk 1000 nit la doon xeexal. Mbokkam moo njëkk génn, mbokki kii Marhab moo njëkk génn. Aliou xeex ak Aliou, Seydina Aliou rey ko noonu rek. Marhab de daal di génn de. Ba mu génnee rek jàkkaarloog Seydina Aliou ne ko shaaki silaahi batulun mujarrabun idal xurubu aqbalat talahabu. Man maay Marhab de. Mboolem Xaybar xam nañ ma, sama jaase lu ñëw la, ku siboog daje laag ci xare de. Seydina Ali ne ko ana lazi samat ni ummi Haydara, man la sama ndey tuddee Haydara de, man la sama ndey tuddee gaynde. Bàyyi nee na Seydina Ali yaa ba muy namp yaayam daf ko bàyyi woon ci ne génn. Ba mu ñëwee rek fekk gaynde dugg, Seydina Ali xeex ak moom de. Ba mu ñëwee rek mu ne ah, man nekk man gaynde laa jur de. Bàyyi mi ne li sëriñ bi di santale seen bopp, foofu lañ jëlee baatab Haydara bi. Moo tax sëriñ bi képp ko askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngay santale sa bopp Haydara de. Seydina Ali nag daal di jàkkaarloog ba ko Marhab waxee loolu, mu ne ko yow gént nga démb gaynde di la lekk. Mi ne ko waaw. Mi ne ko man maay gaynde gi de. Daal di jàkkaarloog moom nag Bàyyi mi ne Seydina Ali bu doolee kéeféer jaasi mu dikkee ko kaw, daf koy xar ñaar, bii dal fa, bii dal fa. Bu ko dóoree wet nag, ñett la koy def de, mu rey ko mu dee. Ba mu ko dóoree jaas ji rek mu daanu dee. Seydina Ali daal di ubbi tata ja de. Tata ja 40 góor ñoo ko daan ubbi, waaye Seydina Ali moom kenn rek moo ko ubbi ci loxo càmmooyam bi de. Bañ ko ubbee nag, ñi génnee mboolem lañ fa fekkoon ci ay dundu, ci ay bagage, ci ay gëlëm ak i fas ak i mbaam, lu nekk rek ñi jël ko de, jël ko yóbbu ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enu lépp yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ toogee nag ba mu am 40 guddi rek, toog nañ rek gis benn xeer wàcc jógee ko ci asamaan. Yonent bi ne: "Xeer bi ndax xam ngeen lan la?" Ñu ne ko déedéet. Mi ne ba Seydina Ali dooree Marhab jaase ji, jaase ji dafa amoon fu mu dal, benn miir bu mu dal mu fett fetti boobu moo soog a wàcce. Seydina Ali ne ko: "Gëñ naa ci Yàlla, keroog su fekkoon ne lu toll ni bëtëb a menent ci ñam nekk ni sama biir bi, kon xeer bi du dellu si de. Waaye keroog dara nekkul sama biir bi de, lu fees bëtëb wanent nekkul sama biir de, lu fees bëtëb menent nekkul sama biir ci lekk ak ci ndox, dara nekkul ci de." Loolu mooy Xaybar. Moo tax buur ne gërëm na ñi nga xam ne jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca foofu de. Buur ne fa anzala tam wàccee asakinata dal ga alayhim ci ñoom. Yàlla nag wàccee ci ñoom dal de. Yàlla wàccee ci ñoom yonent, ci sahaaba yonent bi, mu wàccee ci ñoom ak dal de. Wa asaabahum tak jotal leen fatan hubbi xariban ak xariban ngay aji jege te mooy Xaybar de. Ñoom nag bañ jugee foofu ca Hudaybiya, bañ demee ba ci digg yoon rek, ci li leen Yàlla wax ne leen: "Dellu leen, ngeen dem fële de, ngeen dem fële Xaybar de." Moom lay buur di wane fa alima tam xam moom Yàlla maa fi qulubihim la nekk ci xol seen ci dëggu ak matal kóllëre. Yàlla xam na ñoom sahaaba yonent bi nga xam ne jaayante na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax fa anzala tam wàccee asakinata dal ga, tam mu wàccee dal ga alayhim ci ñoom, wa asaabahum tam yool leen fathan hubbi qarib ak qariban ngay aji jege te mooy Xaybar de. Wa magaanima ak i màng kasiratan yee aji bëri. Yàlla jox leen màng yu bëri de, rawatina ay dundu Yàlla jox leen ko de. Yaaxuduna yoo xam ne def nañ jàpp ko ca Xaybar. Wa kaana Allahu masta dañ Yàlla azizan di aji not ci nguuram, hakiman di aji xereñ ci njëfteefam de. Wa adukum te dë leen laahu Yàlla magaanima ay màng kasiratan yee aji bëri taaxudunaha yooyu daneen ko jàpp muy ay futuhaat de. Fa ajala tam gaawee lakum ñeel leen haasi bile màng de, mooy màngi Xaybar yi de. Ñoom nag Yàlla wàccee na ci ñoom loolu, mu ubbil leen Xaybar. Lu tax mu ubbil leen ko? Pour mu dalal ñoom, wan leen ne leen Makka da ngeen fa dugg de, man Yàlla mi leen man Yàlla. Ndax ba muy dem rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi ci diggu yoon, ci la Yàlla wàccee ci moom saar wa jàngoon dému de: inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Seydina Omar na ko mbir mi ndax fathu la? Mi ne ko fathu la. Ñu demee ba ci yoon rek ci la leen Yàlla ebal Xaybar. Laata ñuy àgg Madina jot nañ ci ay màng yu bëri de. Loolu nag Yàlla defal na ko pour dalal xoli saxaaba yi, wax leen ne leen Màkk di ngeen fa dugg de. Màkk di ngeen fa dugg de. Wa kaffa fekk na aydiya naasi loxol nit ña ankum ci yéen de, wali takuna ngir na nekk aayatan di mandarga lil muminina ñeel way gëm ña ci ndimbal gi leen Yàlla di dimbale de. Wa yaatiyakum ak mu jubal leen siraatan yoon mustaqiman ngay aji jub, mooy yooni tawakkul de. Noonu nag Yàlla fekk na nit ña nga xam ne namoon nañ pour dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk na tamit yahood yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy dee génn Madina, yahood yi la fa bàyyi, ragaloon ne ne yahood yi dana firi kóllëre ga doxoon seen diggante. Yàlla daal di jël ak ragal sànni ko ci xolob yahood yi ba gaaraluñ jullit ñu fa nekk gannaaw yonent bi de. Yàlla nag def na loolu ngir lan? Ngir pour mu wan leen ñoom jullit ñi ne leen Yàlla moo leen di dimbale te moo leen jubal ci ak yoon de. Bañ bàyyee mbir yëpp Yàlla jox ko Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jox na leen màng Xaybar yi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci màngi Xaybar yooyu ci la wax Dihiyatul Kalbi ne ko demal ca njofeel ga, Koo fa gis rek nga jàpp ko mu nekk sa jabar de. Moom Dihiyatul Kalbi ba mu ñëwee rek mu jàpp Safiyatu doomi buur bi de, ne daf koy def jabar. Saxaaba yi dem ci yonent bi ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Dihiyatu ndaw si mu jàpp mooy doomi buur bi, moom la jël jàpp ko, te kii yoon yow rek yaa ko mën a téye, jàmm daal di am de, waaye keneen ku ko jël ku dul yow rek gaa yi de rek gaa yi ëllëg mën nañoo takk xare songu ñi de ngir doomi buur bi nga téye de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di oo Dihiyatul Kalbi ne ko wëccal ki nga téye noonu Safiyatu, nga jox ma ko nga dem tànni keneen de. Yonent bi nag daal di jël Safiyatu bint Huyay ibn Akhtab jàpp ko de. Ba mu ko jàppee nag mu goreel ko, goreel googu moo nekk canam de. Moom lay Anas di wax ne mi ne a'taqa Safiya wa ja'ala itqaha saddaqaha. Mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na Safiyatu, mu jël ko a canam la, mu nekk ngoreel gam ko ngoreel mooy canam de. Yonent bi nag daal di ko jël Safiyatu def ko mu nekk soxnaam de. Ba mu toogee ba guddi nag mu nekk ak moom ci benn bergende noonu rek Abu Ayyub al Ansari daal di jël jaaseem ñëw ba ci buntu xayma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee yonent bi ne ko lan la? Mi ne ko damaa ñëw pour garder la, ndax ndaw si nekk ci yow óoluwuma ko de, ndax yow rey nga baayam, rey nga jëkkëram, rey nga giiram, ñoom ñëpp yaa leen rey ba pare ngay fanaanoo moom ci benn xayma. Kii óoluwuma ko, damaa ragal nga tëdd ak moom rek guddi gi mu rey la de, moo tax ma ñëw di la garder de. Yonent bi daal di ree na ko xarasaka Allahu fi dunya wal axirati, na ko ree na ko Yàlla la Yàlla wattu ci àddina ak ci àllaaxira, damal kii du ma def dara, du ma def dara de. Ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon ko, moo tax Abu Ayyub al Ansari ba léegi ñi ngi garde xabroom bi ba bési tey bi. Ma nga dee ca Constantine ca Turquie, fa la génnee àddina. Waaye bépp dawla, bépp nguur gu ñëw rek dana ebal ay soldat ñu ñëw garde ko, dañuy garde xabroom boobu ngir ñaan gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon ne ko Yàlla la Yàlla wattu ci àddina ak ci àllaaxira de. Bi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeexee ca bañ xeexee ci Constantine mu shahid, ñi suul ko ci dëkk bu jege foofu ñi suul ko. Bañ koy suul nag, buuri dëkk ba ne leen waa yéen lu ngeen di def fii? Ñu ne ko suñ mbokk moo génn àddina, moom la ñuy suul de. Mi ne bu ngeen ko defee yéen ñëpp dinaa leen rey, ki ci njëkk ak ku ci mujj, yéen ñëpp dinaa leen rey te dinaa leen taal de. Biñ déggee loolu nag ñoom ñi jël di ko garder de. Loolu nag mooy aada ba nga xam ne moo fa des ba léegi. Képp ku falu nekk fa rek buur rek da nga dem da nga ebal ay soldat ñi dem garder xabrom bi de. Moo tax xabru yi ñuy garder dara newu ci. Saxaaba yonentu ba ngoog ñi ngi garder xabrom de, te mooy Abu Ayyub al Ansari, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ñaanaloon de. Noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ nekkee ci Xaybar, ku ñuy wax Hajjaaj Ibnu Xilaatin daal di wax yonent bi ne ko damaa bëgg, man daal damaa bëgg dem Makka, ndax Makka dama fa am bagage yu bëri, sama alal dafa nekk, te damaa bëgg daal nga jox ma ndigal bu ma àggee ma wax lu ma neex pour mën a jaay suma bagage yi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal, boo àggee waxal lu la neex, waaw waxal lu la neex rek ba mën a jaay sa bagage yi de. Ba mu demee moom Hajjaaj moomu mi ne mu fekk waa Makka, mi ne leen ndax du ma leen solo mbir mi lu nekk? Ñu ne ko lan la? Mi ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee ci yéen, jugee na fii dem Xaybar, rey nañ mboolem saxaaba mi, rey nañ ñi, ñi jàpp nañ leen de, ba seen bagage yëpp nangu nañ leen, fi mu ne mi ngi ci loxol yahud yi, ña ngi koy jaayee lu yomb de. Man nag am naa ay bagage fii, ma bëggoon rek ngeen dimbali ma jaayal ma ko pour bu ma demee ma mën a jënd ci bagage yi de. Ñu ne ko waaw, loolu kay dañ ciy gaaw. Yonent bi loolu moo ko dal ak saxaaba yi. Ñoo waaw ñi gaaw rek jënd bagage yi, fekk déggoog naag jabaram, déggoog naag jabaram, wax na ko li mu koy wax yëpp, ñi gaaw rek jaayal la ko bagage bi de. Gis nga yonent bi ni mu ko joxee ndigal ci mu wax lu ko neex. Waaw, mu wax lu ko neex de, dem def ngir lan rek? Ngir bëgg rek moom li mu bëgg rek moom mu am ko de. Noonu nag bi loolu amee nag, ba muy dem rek mu dajeeg Abbas, mu dajeeg Abbas ibn Abdul Muttalib, mi ne ko waylaka ma taqulu fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, toskare ñee yow li nga wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ne ko mbir mi safaan bala de, waaye nag dencal ma sama mbóot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jugee fii ci Hudaybiya dem na Xaybar, mu ubbi mbooleem tataay Xaybar yi, jël lépp lu fa nekk, ñee mu jàppaleen jaam, ba bàyyi naa ko sax muy céetale doomi buuri Xaybar de, moo ngi koy céetale. Loolu mooy mbir mi, waaye nag maa ngi lay ñaan nga dencal ma sama mbóot, bu ko wax kenn fekk 3 fan ba ma génn dëkk bi nga soog a wax de. Abbas nag ba mu toogee ba 3 fan rek mu dem solu, mu sol yére yu rafet te itam di daagu daagu nànk, di dox doxi puukare. Waa Màkka naan xool leen kee ay da koo dal de, kanaa yëgul liñ def waayam ji toroxal nañ ko, moom muy puukare yu fii. Mu ñëw ne leen kaay leen wax leen mbir mi ni mu demee.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jógee fii dem na Xaybar, ubbi na tataay Xaybar yi, jël na fa ay màng. Waaw, buuri Xaybar, doomi buuri Xaybar mu ngi koy céetale de. Mi ne waaw, ñu ne ko yow foo jëlee ca sa xibaar bi? Mi ne fi ngeen jëlee seen xibaar bi laa ko jëlee de, ngeen ko jëlee laa ko jëlee de. Loolu mooy am de. Moo tax buur ne fa ajala tam gaawee. Moo tax buur ne Yàlla jox na leen màng yooyu de. Wa uxra, ak yeneen i màng yoo xam ne lam taqdiru, attunu leen, alayha, ci moom. Qad ahaata, lim na Allahu Yàlla, biha, ci moom. Wa kaana Allahu, masta dañ Yàlla, qadiran, di aji attan, ala kulli shay'in, ci lépp def de. Am na yeneen màng yoo xam ne it Yàlla dana leen ko jox, ndax booba fatu Makka ñëwagul, Awazin ñëwagul, loolu yëpp ci màng yi la de. Moo tax Yàlla ne am na yoo xam ne da ngeen koo attanagut, waaye dinaa leen ko jox de. Bàyyi nettali na fii comme niñ ko nettali woon démb. Mi ne Yàlla tudd na fathu ay yooni yoon, wax ne inna fatahna laka fathan mubinan. Tudd na fathul qarib fii, dana tudd suratu Nasri, mooy iza jaa nasrullahi wal fathu. Mi ne fathu ñett la, ñetti marahil la: fathul qarib ak fathul mubin ak fathul mutlaq. Mi ne nag la budda min al fanaa'i fi l af'ali wal fanaa'i fi sifaati wal fanaa'i fi zaati. Al fanaa'u fi l af'ali fathul qarib, wal fanaa'u fi sifaati fathul mubin, wal fathul akbar huwa al fanaa'u fi zaati de. Mi ne mënta ñàkk, jaam bi dafa war a am ñetti fanaaw yi, mooy jeex takk ci jëf yi, ak jeex takk ci melo Yàlla yi, ak jeex takk ci jëmmi Yàlla ji de. Mi ne al fanaa'u fil af'aali mooy fathul qarib, jeex ci jëf yi, loolu mooy fathul qarib. Wal fanaa'u fi sifaati, jeex ci melo yi, mooy fathul mubin. Wal fathul akbar mooy lan? Mooy al fanaa'u fi zaati de. Walaw qaatalukum, donte xare na, alladina, ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ ca Hudaybiya, la wallaw, kon daneen daw, ladbaara, gannaaw yi de, summa laa yajiduna, topp duñu am, waliyan, aji wattu cooj dañu leen wattu leen, wala nasiran, du caagin aji dimbale kooku dana dimbale leen de. Sunnatallahi, loolu mooy baaxab Yàlla, allati, ji nga xam ne qad xalat, woyoon na, min qablu, ci njëkk, walan tajida, fekk ci ne, li sunnatillahi, ñeel baaxab Yàlla, li sunnatillahi, ñeel baaxab Yàlla, tabdilan, ak wati de. Yàlla wax na yonent bi ci laaya ji ne ko su fekkoon ne doole ji nga duggee woon Makka, dugg nga ko pour xareek ñoom, kon waa Makka yëpp daneen daw de, ndax boobu yaa leen ëpp doole de. Waaye loolu nag Yàlla def nga xam ne duggoo Makka, loolu mooy baaxab Yàlla de, Yàlla moo ko def de. Huwa moom, allazi, mooy buur ba nga xam ne kaffa, fekk na, aydiyahum, ay yoxo seen, ankum, ci ñoom, ankum, ci yéen de. Wa fekk na aydiyakum, ay loxo seen, anhum, ci ñoom de. Bi batni Makka, te ca biir Makka, min baadi an adbarakum, gannaaw ba tuufoo, alayhim, ci ñoom. Yéen nag, mu ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo fekk yéeféer yi ba agsi wuñ ci yéen. Ndax Ikrimatu ibn Abi Jahlin ànd naag 200 jàmbaar ñëw daanu ci xareb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bu Yàlla fegutoon seen ak loxo, kon daneen am ñu ñu rey ci ñoom de. Waaye Xaalid ibn Walid ñoo leen jàpp. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi, Yàlla moo fekk seen loxo de ba dugguñ biir Makka de. Gannaaw bañ leen gañee, ndax jàpp nañ jar-jar, jàpp 80 ci ñoom. Waaye Yàlla fekk leen ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen: man ñëwuma pour xare de, dem leen de, bàyyi leen de. Waaye keroog bu Yàlla fegutoon ñaari loxo yëpp, kon boobaa xare dana am de. Waaye Yàlla moo fekk loxo yi de. Buur ne wa kaana Allahu, masta dañ Yàlla, basiran, di aji xam, bi maa taamaloon, ci lépp lu ngeen jëf de. Yàlla nag ma ngay sib yéeféeri de. Minhum, ñoom, alladina, mooy ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, wa saddukum, tañ fekk leen, anil masjidi, walis jàkka ja, alxaraami, ga di guñu ormal de, wal hadiya, ak hadiyu, maakufan, mu di luñ tëj de, an yabluga, ba jotul, mahillahu, barabam ba de, te mooy Marwa de. Mi ne nag ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, yéeféer yi, ñoom ñoo fekk jullit ñi walis masjidil haram de, ak seen hadiyu yañ indi woon, ñoom ñoo leen ko tere pour ñi àggale ko ba dugal ko biir Makka, ba àgg ko ci rendeekaay bi, te mooy Marwa de. Buur ne walaw laa rijaalun, bu taxutoon aw góor, muminuuna, ñi di way gëm, wa nisaa'un, ak aw jigéen, muminaatu, ñi di way gëm ñu jigéen. Kon ñi nga xam ne lam taalamuhum, xamule leen, an tatuhum, ba rey ak leen, fa tusibakum, tam jot leen, minhum, ci ñoom, maaratun, ak gàcca, maaratun, ak bakkaar, bi xayri ilmin, ci lu dul xam. Kon boobaa dana leen bàyyi ngeen dugg de. Waaye secret bi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggut biir Makka mooy dafa am ay jullit ñoo xam ne ñu góor lañ, Te ñi nga gëm Yàlla ak ay jigéen ñoo xam ne ñi nga gëm Yàlla nekk biir Makka, te waa Makka xamuñ leen, yéeféeri xamuñ leen. Te bu jullit ñi duggoon ak seen doole jooju, su boobaa dañuy xareek ñoom, te buñ xareek ñoom, la budda mënta ñàkk danañ ci rey ab jullit te duñ ko xam de. Te ku rey jullit, a kaafara moo la ciy fekk, gàcce daneen am de, dem bay rey sa moromi jullit. Loolu moo tax secret boobu moo tax Yàlla emal leen foofu de. Waaye tamit beneen xikma toog fa, ba ñëwee ba taxaw Hudaybiya war a dugg, mënuñoo dugg. Loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xamoon na ne at mi du ci dugg Màkka de, waaye dafay ñëw pour jàngale, ndax moom mooy ustaas yi, mboolem ustaas yi. Tey jii yow jullit bi, ëllëg boo bëggoon a dem Màkka umra ji, nga dem ba ci miiqa armal yi, nga armal ba pare, yóbbu sam hadiyu, te mënoo dugg, am lu la ko baare, nga fexe ba sonn te mënoo dugg dara. Kon sa hadiyu noo koy def? Bu fekkoon ne yonent bi deful loolu, mooy rendil foofu sa hadiyu rek te dëpp rek, xam nga am na yool de. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale, waaye moom xam ne ne moom du dugg, yoon bii du ci dugg de. Buur ne li yudxila, ngir mu xarafe Allahu Yàlla, fi rahmati, ci yërmande, man yashaa, ku ko soob de. Buur ne walaw tazayyalu, donte xàmme woon na keroog jullit ñi yéeféeri ci booba le bés, la azabna, kon deneen mbugal, alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, minhum, ci ñoom, azaban, mbugal, aliman, ngay aji métti de. Is jaala, ba defee, alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, fi qulubihim, ci xol seen, al amiyata, cot cotloo, amiyatal jahiliyati, a cot cotloo jahiliya de, mooy di rëyloo ci lu du dëgg ak def taassub ci neen de. Fa anzalallahu, tam wàccee Yàlla, sakinatahu, dalam ga, ala rasulihi, ci yonentam, wa alal muminina, ak way gëm ña de. Wa alzamahum, tam taqale leen, kalimata taqwa, baatab ragal Yàlla ba de, tam mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah de. Yàlla daal di leen ko jox, wàccee na ci ñoom dal ci yoon, ci jullit ñi, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak way gëm ñi de. Waaye Yàlla taqale leen baat, muy baat bi nga xam ne mooy kalimatu tayiba, mooy kalimatul ixlaas, mooy kalimatu tawxid, mooy kalimatu sidqi. Yàlla jox na leen ko de. Wa kaanu, nekk nañ, axaqa, di gën a yee, bihaa, ci baat boobu, wa ahlaha, di ko yelloo de. Ñoom nag baat boobu ñoom ñoo ko yelloo de. Moo tax Yàlla jox na leen ko muy laa ilaha illallah, nga xam ne baat bu cher la. Yàlla mi ngi ko dencoon, fu cher la ko Yàlla dencoon de. Waaye ñoom la ko Yàlla jox, ñoom jullit ñooñ de. Ci loolu nag ci lañ xamee ne mbóot ku ko yelloo duñ la ko jox de. Ñoom ñoo yelloo baat boobu. Wa kaanu axaqa biha wa ahlaha, ñoom ñoo ko yelloo, moo tax Yàlla jox leen ko. Mbóot ku ko yelloo duñ la ko jox de. Moo tax Isa wax na ne: yaa ma'shar al awaariyin, awaari, laa tuhaddisu bil hikmati gayra ahliha fa tazlimuha, wala tamna'uha ahlaha fa tazlimuhum. Wax na xawaari yi ne leen, bu leen jox xikma ci ku dul ñoñom. Boo ko joxee ku dul ñoñom, tooñ nga mbóot mi, waaye boo ko xañee ku ko moom it, tooñ nga ko de. Moo tax bàyyi mi ne foofu la sëriñ si jàppee ne anna sirra la yu'ta illa liman yastahiquhu. Mbóot duñ ko jox lu dul koo xam ne moo ko yelloo de. Képp koo xam ne yelloo na mbóot rek, nañ ko ko jox, waaye képp koo xam ne yelloowul mbóot, buñ ko ko jox de. Nit bu yelloo mbóot joxoo ko ko, kon tooñ nga mbóot mi, tooñ nga ko. Nit bu yelloowul mbóot nga jox ko ko, tooñ nga mbóot mi de. Am na benn taalibe boo xam ne dafa nekkoon ci sëriñ bi, di déngi déngi ci moom, di liggéeyal sëriñ bi rek. Bés nag mu sàkku ci sëriñ bi ne ko: damaa bëgg nga xamal ma ismullaahil azam bi nga xam ne moom lay gaay di defee tasarruf de. Sonal ko ci lool, ba tànjamal ko ci, sonal ko ci lool. Bés nag sëriñ bi seet ndax yelloo na ko wala yelloowu ko, pour bëgg koo xam ne ko yelloowu ko. Ba sëriñ bi daal di ut benn kaaf mu wala benn bool, mu jël benn picc def ko ci, muur ko nag, ne ko: yenu ko, boo demee ba ci sama taalibe diw ba nekk dëkk sàngam, nga jox ko ko de. Taalibe bi daal di ko yenu, mi ngi yenu affaire bi, bool bi mu oyof lool. Mu dem ba ci digg yoon bi ne: waa man, lu ma sëriñ bi jox nii, lii bool bi ndax daraan ci, lii ndax daraan ci? Ngir bañ kumpa rek, xam naa am na ñoo xam ne dañoo bañ kumpa. Ni mu wàccee bool bi rek, muri rek, rek picc mi naaw de. Mu ñëw rek, mu tourné waat di dem ci sëriñ bi. Ba mu ñëwee ba jub sëriñ bi rek, sëriñ bi di ree, ne ko: man lam yakun ahlan li an yaxmila usfuran, kayfa yaxmila sirra? Mu ne koo xam ne attunut picc mi, naka lay attine mbóot? Damal yow, attunoo mbóot de. Ko attunut picc ci boppam, ko attunut mbóot ci boppam de.
Noonu it amoon na benn taalibe boo xam ne dafa nekkoon ci sëriñ bi di ko liggéeyal, di ko liggéeyal lu yàgg. Mu dem ba ci yàgg mi ne ko: "Damaa bëgg nga xamal ma ismullaahil azam de." Sëriñ ba nag mu sonal ko ci lool, sonal ko ci lool. Bés mi ne ko: "Génnal nga dem ci biti dëkk ba, nga yendu fa ba ngoon gu mat sëkk. Loo fa gis rek, boo ñëwee nga wax ma ko de." Taalibe bi daal di génn. Ba mu demee ba ci guddi gi rek mu ñëw. Ba mu ñëwee, sëriñ bi ne ko: "Loo gis?" Mi ne ko: "Gis naa benn sëriñ, benn mag moo xam ne mag mu mag la, miskin la moo xam ne dafay taxan, te taxan boobu ci lay dundee de. Boo taxanee pare dafay dem jaay ko, dundal ci ay njabootam de. Waaye nag bi mu taxanee ba pare, benn duwaañ dafa ñëw rek daal di ko dóor, nangu lum taxanoon yëpp, toroxal ko ci mbooloo ma de. Te moom cheikhun waa mag mu waa sëriñ bu mag la de, kilifa bu mag la de, waaye noonu la ko def. Noonu la ko dafay de, mu naq di ma lool. Sëriñ ba ne ko: "Jamono yooyu bu fekkoon nga xam ismullaahil azam, kon nooy def waaye jooju toroxal mag moom?" Mi ne: "Kon ma ñaan ko Yàlla de, ma ñaan ko Yàlla mu dee." Mi ne ko: "Borom matt moomu, moom moo ma xamal ismullaahil azam de, te moom dafa da yow dama yelloo woo ko de, ndax mboot boo ko joxee ku ko yelloowut, léeg-léeg mu def ci loo xam ne jogowut de, léeg-léeg mu def ci lu mu war a def, léeg-léeg yàq rek lay def, yàq, yàq rek lay def de. Waaye boo ko joxee ku ko moom, léeg-léeg ñi xeres dañuy xeres bi Yàlla lu bëri duñ koy nangoo def de. Waaye boo ko joxee koo xam ne yàqkat la, waxtu ne mi ngi wax ne maa man, maa man, maa man, ma ngay toroxal nit ñi, di wan ne maa man, di toroxal nit ñi, di def lu ko neex rek, ndax yelloowut ko moo tax de. Kii bu ko sëriñ bi xamaloon loolu, kooku rey na ko de. Te gis nga mag moom xam na ko te deful ko waay ji de, ndax jaami jaami Yàlla lañ, te kenn waru leen a lor de. Jaami Yàlla yi kenn waru leen lor. Shaayir ba loolu la wax: bul lor jaami Yàlla yi, boo leen loree Yàlla nga lor de. Wa kaana Allahu, masta dañ Yàlla, aliman di aji xam, bi kulli shay'in, ci lépp lépp de. Foofu la. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi. Gént gaa ngi noonu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa géntoon gis saxaaba yi, ñii ñi ngi duufu, ñii ñi ngi laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi. La tadxulunna al masjid al haram insha Allah aminina mualliqina ruusakum wa muxassirina la taxaafuna fa alima ma lam taalamu fa jaala min duni dalika fathan qariban. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu nga tàmbali waag bi, Yàlla mu nga àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog, yaa rabbi. Yàlla mu nga xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal. Barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom, yaa rabbi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.